Daal dinay dissoudre ñett ci ay cellules yoo nga xamante ni dañ ko rattaché woon directement te li nga xamante ni si moo daal di nekk direction générale ba ca njëkk mooy bi nga xamante ni si moo di cellule de contrôle de gestion, cellule d'audit interne ak itam li nga xam ne moo di cellule de passation des marchés. Moom nag fa mu teg mbirum mooy que ni daal day bañ la xëy bu ñu amee kii bi, bu ñu amee document bi ñu tegal na. Man déjà yoroon naa ko, xaaral ma partagé ko. Bu ko defee ñu tegal ñu ko fii ñu gis Pape Alé Niang yi nga xamante ni si moom la daal di dissoudre, ñu gisandoo ko ak Sénégal, ndax yaakaar naa loolu moo gën a wóor. Ah Cheikh. Déjà moom nag fi mu ko teg mooy que ni ngir wàññi li nga xamante ni si moo daal di nekk les dépenses, maanaam mbirum rationalisation, foofu la ko duggloo. Alors Cheikh, rationalisation dëgg la, waaye transparence xanaa dara waru ko mën a gën ci am réew de.
Balaa nga ko.
Ma ne rationalisation dëgg la, waaye transparence xanaa dara waru koo gën a mën a gën ci am réew.
Waaw, dëgg la. Waaw, transparence moom lu baax la ci réew, mais du loo xam ne dinañ ko mën a am ci RTS quoi, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ah oui.
Waaw, RTS moom bul fa xaar transparence. Lii nii sax ñuy commencé di fa invité opposition bi, début bi la. Buñ demee ba ci biir dootoo la fa gis. Kañ campagne amut, campagne amut, dara amut. Ñuy invité opposition, suba ñoo invité maanaam pouvoir. Dañuy maanaam au début, xam nga, on est très amnésique quoi. Maanaam dañuy gëmloo ne au début lépp dina jekk, mais xaaral 6 mois avant les élections nga xool ko. Du dul ko ne xanaa di Conseil constitutionnel wala charte ndeyu réew mi li mu wax ne dañ fa war a am ay temps d'antenne. Mais xoolal, incha Allahu rabbi, xoolal, incha Allahu rabbi, opposant bi gën a sonal Sonko, Yàlla na doon sax Bugaar wala benn waajale tëdd kaso, benn Abdou Nguer bu dem gën a sonal Sonko. Nga xool couverture médiatique bi ko RTS di jox ak maanaam Ousmane Sonko la muy xeet di am wala Pastef dina doon benn muy benn. Deuxième, c'est pas nouveau, maanaam c'est-à-dire ñun ñoo dul dégg. Mais des fois entreprise ñëw ne wuy waloo kaa leen jàppale ma, te ñun duñ ko décoller. Man de ba ma ko déggee dama ne alhamdulilah. Ah, wax dëgg ne Yàlla yaa doon gérer. Maanaam ci combat Sonko bi da nga ci sonnoon boñ gis ne yow yaa doon nit ki gën a jekk ci RTS. Ñu jox la RTS, nga commencé maanaam ay affaire contrôle, je sais pas, maanaam ngay wàññi maanaam lenn ñoom ci seeni budget. Loolu mooy que ne yow yaa ngi dundee maanaam budget bi, budget de fonctionnement bi mu ngi fi. Mais la ngay fayee maanaam amatoo loo xamante ne da nga koy yokk ci RTS. Xam nga RTS bëgg naa fi koo xamante ne au delà bu ñëwee dina fay salaire yi. Budget de fonctionnement bi moo koy def. Mais ba pare mu indil ñu profit.
Tout à fait.
Lii da nga ciy liire ne Pape Alé Niang bu kenn xaar ci moom mu dem bay wàcc def passation de service ne 2 milliards yi ba mu fi nekkee ba tey maa ko liggéey ngir RTS. Mais lañ cay déggee mooy nañ xaar jour passation de service Pape Alé Niang, bés bu ñu ko limogé wala ñu dàq ko wala mu dem na muy lim ne ah, wax dëgg man maa fi am bor bi 200 milliards la pour RTS. Parce que mënuma comprendre nga ñëw ci bërëb yow dafa woo nga 2 at di wàññi ay personnel wala di xool looy réduire en minorité, loolu mënul ne.
Non, c'est pas non, Pape Alé dafa dissoudre cellule de contrôle, maanaam yoroon na contrôler gestion entreprise, gestion direction bi. Ñi nga mooy trois cellules.
Waaw, ñooñu Léegi service yooyu ay nit nekkuñu fa woon.
war a tasaw directement. Ay nit ñoo Ah ouais.
Ñooñu fan lañ leen di dugal? Loolu laa lay wax. Fan lañ leen di dugal? Parce que man xooluma maanaam, parce que lim la wax rek, comme Sonko moo ne waat na ci alxuraan ne képp ku sàcc ñu làq la. Loolu jar na garantie. Kon la voix de Sonko jar na rek comme garantie. Cheikh Bara Ndiaye jël kaamil waat na Ousmane Sonko du mës a war askan wi. Kon maanaam bu ñu jëloon Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane Sonko rek, ñoom rek doy nañ contrôle pour RTS. Léegi comme doy nañ ko, léegi moom dafa jàpp ne moom du mës a war askanam, dina am transparence. Xam nga, aucune institution n'est parfaite. Bu gëmee boppam foog ne il a une tête mentale boo xamante ne lu fa nit sàcc wala pour transparence mën na ko kii, wala nit ñi ragal nañ ko ba foog ne moom comme moo doon génn di naan ay def leen nii, def leen nii, di jël ay stratégie police di ko def ci biir internet bi. Ba looloo tax du jàpp ko police. Bu jàppee ne nit ñi dañ ko ragal ba moom ci boppam kenn ñemewu fa wuruj ci biir entreprise bi, day nax boppam. Mais li ma ci métti, transparence boobu mu ne daf koy dindi, affaire contrôle et consort, daa am ñu fa nekkoon yor ay famille, war di xëy di ndékki, waxuma la di ndékki sax, mais di jox ñeneen maanaam ñuy tedd. Ñooñu boo leen dàqee foo leen def.
Tout à fait.
Communiqué bi am na solo, mais li ci amoon solo mooy gannaaw ba mu dàq ba ma dàqee ñi ba pare, fii laa leen dugal. Man loolu laa doon xaar ci ñoom. Mais ñëw dàq nit ñi, après rester dans le silence, ñuy naan ay contrôleurs yi di nañ am déet, loolu jëmut kër.
Ah ouais.
Yow bërëbu waxukaay, maanaam RTS bokk na ci agence yi nga xamante ne ñoo waroon ëpp démocratie ak transparence.
Tout à fait.
Parce que même coup d'état buy am ci réew, dañuy xool ndax télévision nationale ba mu ngi tàkk. Buñ gisee muy mu fay rek, ñu xam ne ñàkkul gars yi attaqué nañ ko. Yow maanaam Afrique, buñ la nee maanaam Sénégal mooy fan, wala ab tubaab di ñëw fii di def ay visite wala lu jëm ci tourisme, RTS bokk na ci li muy njëkk a découvrir maanaam ci réew mi, parce que xarkan moo Sénégal mënoo ko xamee ci yenn médias yi. Média bu ne dafa am ligne éditoriale am.
Tout à fait.
Mais RTS mooy xarkan mu Sénégal. Tey boo jëloon miroir du Sénégal bi RFM yor, TFM, nga def ko léegi mu doon slogan RTS. Maanaam du trahir logique bi, parce que loolu la ñuy xaar ci RTS. Yow miroir du Sénégal la ñuy xaar ci RTS, mais yow yaay miroir boo pare di ñëw après di ñu indi beneen concept, ñu tal la transparence, ngay indi yeneen. Yooyu tamit c'est à éviter. Pape Alé na nekk nit quoi.
Vraiment, Pape Alé Niang, le grand journaliste.
Te puis dafa war a wax jub jubal jubanti. Yow nit ñuy di jub jubal jubanti, yow ngay lëndëmal transparence kay bàyyi ko.
En plus moom moo waxoon gars yi di leen wax leen Sénégal lay dëgg.
Ah.
Boo waxoon gars yi di leen wax leen Sénégal lay dëgg.
Waaw, wax leen Sénégalais yi dëgg. Après moom muy ñëw dañuy wax lu war a wax dëgg. Te et puis bëgg naa xalif général, laataa ñuy gërëmati nit, ñu xool lan mooy parcours am, xool lan la mujjee def ci semaine bi, barki démb lan la def, laataa ñu naan diw maa ngi lay gërëm. Aji man bés bu ma toogee ci mbooloo di gërëm, ki rafetal démbam du ma ko, ki ñaawal démbam du ma ko gërëm. Xam nga lii xalif général bi barki démb ñu yaa ngi dégg ci burdu ba ñu ngi ne ñu ngi gërëm kilifa bu mag Pape Alé Niang ak délégation am di ko gërëm. Te alors que moom la tax ñuy jubal, parce que ku ne jubal wax Tiwaawoon, Touba wala Ndiassane, la tax ñuy jubal ba koy gërëm. Boo jëloon kaka doon gërëm di dul Keita Mbaye, boo ko waxoon ne communiqué bi Pape Alé moo ko def, day teel làmmiñam, dootu ko gërëm, parce que day wax ne mënuma nekk ci réew moo xamante ne au delà de Sonko, Alaaji Malick moo njëkk a gëm jub jubal jubanti. Ñu dem ba ci jamono yow ci transparence bi ñu doon woo ci RTS, yow nga dàq ay nit ba pare ñu lay gërëm ci mbooloo.
Doy na waar.
Ah, loolu du yoon. Wala boog dafa peut-être, na ma Yàlla baal, peut-être mu am ay système de rayonnement, je sais pas, wala ay caméra yu mu def logistiquement pour ku wuruj ñoo xam ci dara. Je sais pas, xanaa loolu.
D'accord, merci. Alors autre chose bu ñuy waxtaanee bokk na ci mbirum Mouhamed Dieng, borom 1xBet, l'ex DG boobu du moins. Mohamed Dieng daa dinay wax ni accusation yi ci kawam nekkul leen lu leen moo di benn entreprise de diabolisation mûrement orchestrée. Moom noonu la ko jàpp, dafa jàpp daal nit ñi te du koy diaboliser ci accusation yi teg ci kawam. Ñii itam li nga xamante ne mu daal nekk bi lépp rapport CENTIF ba sax ñu daal di koy transmettre au parquet financier ci li nga xamante ne si moo di mbirum LONASE. Dañ ko toppee moo daal nekk mbirum blanchiment de capitaux à hauteur de 3 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Alors Mohamed Dieng, Cheikh, ay mbiram ndax nga ko jàngate? En tout cas génn na, wedd na li nga xamante ni si moo di tuuma.
Ah, moom de dafa am fit quoi. Mohamed Dieng, li lay won ne ba tey dafa am lébu ci àdduna bi, dafa am lobby ci Sénégal mooy. Comme waxam ñu ngi koy gis ci presse bi.
Dafa am lobby.
Te jàppal ni nañ wax moom mooy kan quoi. Man dama foog ne Mohamed Dieng, c'est une personne imaginaire wala une personne de fiction dans le film quoi. Man loolu laa jàpp. Waratul woon wax ay waxam doon luy fës ci média ca la ma jàpp. Xam nga lu tax? Mun na bañ a tooñ, mun na bañ a tooñ de. Mais problème bi mooy vice bi am, une vice procédurale daf ci am au début de l'affaire. Nit pour man bu fekkee àq ak yelleef ci doomu aadama, yow da nga ko respecté. Yaa ngi may comprendre? Nga dégg ne yow de, yow yaa sàkku mbon jubal, maanaam yow yaa ne, maanaam yow yaa doon def lu bon di ci oo nit muy Lat Diop. Nga dem woo ko ci ba pare bañ ne yow yaay le corrupteur, moom mooy le corrompu, ñëw wala ba ci kanam bàyyi la nga dem. Instant mu ngi extérieur, Lat Diop mu ngi def ci kaso bi. Ay avocat bu waxoon nañ dañuy def conférence de presse, je sais pas ndax tenir nañ ab déet. Mais nga gis ne chaque jour ki nga xamante ne mu ngi kaso moo la ëpp espoir ak courage. Chaque jour mu ngi wax ne kaay ñuy débat, buñ débatwee dootoo wax parce que la nga may tuumaal du dëgg. Yow nga tëdd ca France xaw ma États-Unis wala Canada, toog di yónnee say texte, journaliste yi di la tasar. Yow ñi may woo ñëw ci terrain bi affronter ak la réalité. Parce que des fois deux concepts dafa am: l'aveu est la mère des preuves. Am nañu ko gëm, am nañu ko gëmut. Mais sur ce cas précis dama jàpp ne enquête yi jarul ñuy xóotal. Gis nga vrai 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 enquête yi dañ lay xool ci kanam, xool di nga coupable. Te nag na ma Yàlla da baal, gis nga jeu de hasard yi nii, ku ci jub amut. Xam nga jubadi du weesu ñu ne la yow sa revenu mooy 1 million virgule. Mais biñ saytoo 3 milliards virgule 8 millions Mooy yow sa patrimoine. Maanaam Diomaye ci lim ñu woon, Ousmane Sonko ci lim ñu woon, boo boolee seen alal, kii nii ñuy mbubb nii moo leen ëpp xaalis.
Foofu.
Yaa ngi comprendre, 3 milliards. Waaw, mais Ousmane Sonko daf non, Ousmane Sonko, xam nga, comme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Jàpp naa ne boo leen natee maanaam ci jikko, war nañ mën a doon benn. Ci alal, war nañ mën a doon benn.
Ba ay mën nañu
Bu dee gëm na ne mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Mën nañu àndandoo doon bokk jikko.
Ah.
Mën nañu àndandoo doon bokk jikko.
Non, Diomaye ak Sonko ñoo bokk jikko.
Gëwma lool de.
Lu tax gëmoo?
Man daal, en tout cas, Madiambal laa gëm ba keroog may gis la neen.
Ci lan?
Continue.
Ci lan?
Ci lu wax ci Sonko. Madiambal laa gëm ba keroog may gis la neen, xanaa am naa ci droit. Continuer.
Yaa ngi may dégg, ma tax ba lan laa jàpp. Dama jàpp ne man nit ci àdduna, ah. Wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee ne maanaam dañ la inculpé ci leen, gis nga gàcce rek, est-ce que xam nga ne nit bu fekkee nitu gàcce nga rek, wax dëgg neex Yàlla, bés boo xamante ne maanaam gàcce boobu rek dëggal nga ko ci yow rek, mot na ci yow kaso. Mais moom, c'est-à-dire mu ngi ci kaso boo xamante ne instant yi, pour man waratul xaar sax di xaar ay jugement définitif. De un, yaa ngi tuumal ay doomu jàmbur yoo xam ne ñu ngi leen tudd. Lan mooy yow de Ngoné Saliou ci ay kiiwu CENTIF? Damay laaj.
Mais bu dee xaritam la nag.
Ah.
Bu dee xaritu Mouhamed Dieng la nag. Te du ma ko doon séddalee 100 000 100 000 yi ci Tabaski bi.
Waaw, ay 100 000 100 000 100 000.
Gisoo ko?
Ma ko gis naa ko vidéo, c'est un vidéo qui est tellement flagrant.
Waaw.
Ma ne léegi yow, exemple, man kenn du ma gënee noonu ci àdduna. Ñu dugg ci benn bataille boo xam ne comme da nga gëm ne yow yaa ma ëpp koppar, man maay xeex di xeex, ñu may nappaajee ci réseaux sociaux yi, yow nga toog Canada maanaam di lekk say ginaar, man ma toog fii sama crédibilité yàqu, man maa doon wàcce sur le terrain, xaalis dama ko jaral.
Non.
Moom moo war a nekk nit xam ne wax dëgg neex Yàlla yàq naa ay avenir doomu aadama, parce que faites attention, du moom kese de, parce que c'est rare ngay gis à partir de 1 milliard ci ab ay procès wala yu ni mel wala accusation de présumé nga ciy dégg benn nit. Parce que CENTIF des fois loolu la li gën a grave ci CENTIF, ñoom dañuy xool say transaction bancaire fi ñuy jaar. Te doo ma wax ni ki nga xamante ne moom mooy, comment dire, Mouhamed Dieng, doo ma wax ne mosut a jël 5000 lancé ko ab nit, wala lancé ko ab jabaram wala ab dëkkandoom. Après ñooñu ñëpp nga xamante ne dootuñ tëdd nelaw, te yow xam nga ne lii muy xew, maanaam man maa tooñ, est-ce que doo ñëw ne justice? Parce que en justice tey boo ñëwee yombal li nga xamante ne mooy lañ lay toppee, peine yi dañ koy réduire.
Tout à fait.
Te xamul ne nu muy gën a yàggale mbir mi, moom muy gën a lor boppam. Te am na ñoo xamante ne xam nañ ne Mouhamed mii nii ñàkkut moo tooñ, te moom ci boppam ñooñu mayu leen jàmm parce que dootuñu tëdd nelaw.
Ah ouais.
Ngoné Saliou démb fii yaa ko fi vaar, ku dégg muy wax day xam ne kii tëj na boppam ci xel, donte nag emprisonnement yéene wuñ ko.
Ah ouais.
Kan moo ko yóbbee? Waa jii nii.
Elle avait tellement peur, ah.
Waaw. Léegi Mohamed jom Voilà, Mohamed moo waroon doon nitu jom.
Wax bi gaaw na, wax ji metti na, avec beaucoup de pression.
Waaw.
Ah ouais.
Xoolal loolu.
Mu ngi noonu.
Xam nga loolu dafa grave bu fekkee elle a supprimé toutes les vidéos. Loolu c'est une infraction.
Mënoon na ko fi bàyyi rek, on va voir. Ñun xam nañ lépp déjà, Sénégal xam nañ lépp déjà.
Mais nag gis nga vidéo bi fi am 10 vues, jàppal ne deux yi gardé nañ ko.
Ah ouais.
Képp koo xamante ne maanaam nit ñi xam nañ ne ci réew mi nga dugal vidéo retiré ko, da ngay nax sa bopp, parce que am na ñu la sopp ñoo xamante ne bëgguñu la woon yàq de, mais dañ koy télécharger pour di ko déglu. Enquête yooyu mun nañ dem, parce que les cyberpatrouilleurs yi la ki lay gën a suivre chaque jour dañ koy xam. Yow boo defee benn vidéo dugal ko, génneewaat ko, Ngoné Saliou exemple, wala keneen def noonu, ñoom dañuy xool ci ñi lay gën a suivre, parce que ñoom seen xarañteef weesu na foofu. Bu ñu xoolee ki lay gën a suivre, mun nañ dem ba bette ko ne ko trëmpay jàpp ko. Après xool ndax yow yor na say vidéo.
Tout à fait.
Mohamed nag, pour ma jeexal ci moom, moom moo xam nga moom moo war a gën a am jom ci mbir mi. Jom du weesu boo natee sa carrière, na tak carrière Lat Diop. Moo la gën ci réew mi ci doxin. 10 mbër, 10 joueur, 10 woykat, 10 théâtre kat. Boo leen joxoñoon maanaam photo Lat Diop ak kii nga xamante ñu tànn, kii la ñuy tànn. L'autre la Lat Diop lañ xam, moom moo doon def social ci nit ñi. Lat Diop man moom lañ gënoon xam, moom lañ doon tuddee, moom moo doon def ngir Yàlla tax. Mohamed nag, première fois nga dégg turam rek mooy que ne génn naa man maa doon corrompre diw. Nit boo doon naan sàngar sax nga rus ci Yàlla wala yonent bi di ko nëbb. Mais di def ñaawteef di ko fësal, moom Mohamed Dieng. Ah, yow tamit dañu xoolaat affaire.
Ba pare jàpp Ñaam mujjul fenn. Ma ne ba pare mujjul fenn.
Dafa yéex.
Comme si que ni Mohamed Dieng li mu def dafa neex quoi.
Ah, loolu la, mais nag bul kii de, xam nga lobby moom mu ngi partout. Làmba ji daa am lobby. Waaw, làmba ji daa am lobby.
Yàlla baax na.
Waaw, sport bi am lobby, fépp am lobby, politique bi am lobby. Mais daal saa waay, nañ ko teg ci yoon quoi, xam ne moom mu mun a firi nit ñi quoi.
Doy na waar de.
Alors Cheikh, ñu wax ci, on termine avec mbirum, ah non, des na ñaari point yu ñu war a waxtaanee.